Fekkee baax na.
Su dee mun naa ko, yor naa ko fi de.
Yor nga ko.
Waaw.
Allez-y, kon mën nga ko teg comme ça mu gën a gaaw.
Nga mës a diriger nguur gi wala nga bokk ci nga xam ne troisième voie nga nekk alternative faroog ñi, il faut nga jël say précaution, nga dem uti li ñuy wax antidote ak foo ko ma demal fii ba Israël, au niveau de Mossad, nga dem jënd ko téye ko. Y aura des tentatives d'assassinat, d'empoisonnement, des tueurs à gages, soit des snipers. Loolu moi, c'est moi qui te le dis, je ne le souhaite pas, mais malheureusement fa la ñu jëm, parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo jël réew mi, man wóoluwuma leen, te xam nañu ni li ci gën a garaaw tax ñoom mandat bi jeex na. Tentative d'assassinat, d'empoisonnement, des tueurs à gages, soit des snipers. Loolu moi, c'est moi qui te le dis, je ne le souhaite pas, mais malheureusement fa la ñu jëm, parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo jël réew mi, man wóoluwuma leen, te xam nañu ni li ci gën a garaaw tax ñoom mandat bi jeex na.
Ok.
Ci lii la wax.
Léegi loo bëgg a xam?
Maanaam boo moytuwul fii ak ay fan ci ay série tentative d'assassinat lañu daal di mujjee.
Waaw, ok.
Parce que moom nee na ñu jël réew mi wóoluwu leen, soit ay empoisonnement lay doon wala ay sniper, maanaam ñoo xam ne nii ci kaw immeuble yi yor seeni fusil di dóor, mel ni ku nekk ci ay film. Moom daal loolu la expliqué naka tey jii nañ ko daal di convoqué fële ci cybersécurité.
Bu dee am nga xarit bu ko xam, wax ko mu yóbbu ko reer.
Ñun ñi ngi wax nu yóbbu leen reer yëpp na ni des, ñi ngi wax nu yóbbu leen añ ñëpp na ni des.
Bu dee am nga xarit bu ko xam, ne ko jaru muy séentu mu ñibbisi, parce que du ñibbisi. Sëriñ bi lii, est-ce que kii wér na sax? Non, parce que quand je dis wér moom mooy dégg naa da doon saaga ay sëriñ. Da doon saaga ay sëriñ.
Waaw, dégg naa ni ñu di ko wax.
Ok, muy saaga sëriñ moom, lan mooy problème am kon? Saaga sëriñ, lu tax muy saaga sëriñ? Foofu nga ko doon njëkk a jàppee nag jour boobu. Moom tuddee boppam ambassadeur, ambassadeur la nee na. Ambassadeur moom dafa war a am ku muy défendre, am ku muy teewal, di ko waxal. Kooku nga teewal ko, waxal ko, di ko défendre, xanaa waroo ko yàqal.
Vraiment.
Non, ambassadeur, il n'a rien compris. Ba muy wax bi, xam naa xam lu mu ci doon jublu, xam nga da doon jaay buzz wala da doon bëgg a def révélation, waaye dugal na ko de. Parce que lu mu wax, ku mu tiitalul da ngaa xamul lu mu wax ak lu moo la ci mën a fekk. Comment tu peux dire que kaddu yi mel nii nga koy wax ay ku mu yeboo na nga un antidote? Kon fii daa am reykat yu ne réew yi fi ne, dafa am ñu fi ne reykat nii lañ teguñ ko.
Moo ma jaaxal, ay sniper.
Ñii ñeme nañ leen fal, yaakaar leen di liggéey réew mi, ñu rey Sénégal yi. Non, kii de, non, Cheikh Thiam yi mënul. Non, Cheikh Thiam yi, est-ce que ça va? Non Cheikh, vraiment je suis désolé pour toi, mais ah, Yàlla baax na, soo ñibbee dina ma jaaxal de. Parce que lu woo dafa rëy, accusé ñi fi nekk, tuumaal leen que ne à la limite loolu mooy ay reykat nit ngeen. Di ngeen ni parce que nee na y aura des tentatives d'assassinat, des tentatives de meurtre, mais ay lu ñu tuddee ay empoisonnement.
Empoisonnement.
Mais loolu c'est extrêmement grave. Moo tax Cheikh mii, sa costume bi nu mu rafetee, waaye ba mu di nga toog ay fan doo ko sol. Parce que booy sol costume da ngay dem événement wala nga dem rencontre. Ah, baax na, Cheikh du ñibbisi de.
Bu demee dañ koy garde à vue.
Bu dee vidéo bi lañ koy woowee. Waaw, su dee vidéo bi lañ koy woowee laa la wax. Du ñibbisi.
Luñ koy toppee?
Benn dina xaw a jafe pour nga xam ne lan koy toppee. Wante lu muy wax fii yëpp boo ko dajalee, fen la. Li muy wax fii yëpp boo ko dajalee, fen la. Donc diffusion de fausses nouvelles la, du dëgg. Li muy wax également mën na méngoo ak diffamation. Parce que ñi ngay citer di ko insinuer ñooñu, par exemple, da nga bëgg yàq seen der, yaa ngi leen di tuumaal, yaa ngi mën nga at, yaa ngi bëgg, yaa ngi li ngay wax, yaa ngi bëgg mu attenter à leur considération, à leur honneur et à leur image.
Su ma taxawee ne Sylla mi ak seen waa kër day ay reykatu lañ la, na ngeen wàcc yéen waa koñ bi, dina leen rey. Maa ngi diffamer sa waa kër, parce que amaana même bu dee du nekkul dëgg, waa koñ bi dinañu am xalaat bu ñaaw ne Sylla kon reykatu nit la wala ñoom seen waa kër nii la. Loolu diffamation la, parce que dina yàq sa honneur ak sa considération ak sa image. Donc mun nañ loolu mën na nekk. Beneen bi mooy li ngay wax fii yëpp bëri na lool, waaye du dëgg. Ndax du ci dëgg.
Mais diffusion de fausse nouvelle.
Waaw, buñ la waxee ana li foo teg dina am tentative d'assassinat, tentative de meurtre ak empoisonnement, ba nga naan na ngeen dem ba Mossad. Xamul luy Mossad? Naa la wax Mossad mooy lan pour nga comprendre. Mu ne da ngeen dem ba foofu ngeen ut antidote. Antidote mooy buñ la dóoree empoisonnement, nga am ko pour mu xeex poison boobu nga xam ne mën na la faat, pour nga mucc. Loolu mooy antidote. Léegi mu ne la buñ la mënoo indi preuve, c'est-à-dire que fan ngay utee preuve ne diw ci nguur gi, parce que ñoom lay waxal, am na yéene bëgg a faat ñii. Non, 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 c'est-à-dire que il faut vraiment être un génie wala extraordinaire pour waaw, sama lunette dana am problème tey, c'est vrai.
Loolu la.
Dafa kii, mu tudd sax gain bi tey bëtam yi baax na de. Lii moo dañ, lii moo dañ. On est en direct, d'accord, vis bi moo dañ, donc t'as raison.
Waaw, mais kii nan la ko
Il voit bien te lui un problème, il faut le redresser. C'est Moussa Mbaye mii tamit kii garaaw na de, j'enlève ça.
Mais moom nan la ko cun boo dindee verre du ma la xàmmee.
Non, dafa dañ, gisoo maa ngi ci émission, mais vis bi moo gisoo taw yi.
Léegi taxaw na.
Taxaw na, mais.
Mais moom nan la ko gisee te man mi toog ak yow gisuma ko?
Ah mais Cheikh mi tamit, non, Moussa Mbaye mi tamit ay na de.
Mais boo dindee verre man du ma la xàmmee.
Non, lunetier bi dem naa fa sànq, mais dafa bougé woon, donc j'étais obligé moo ñëw fi liggéey.
Mais boo ko dindee da ngay changer quoi.
Ah mais bon, j'ai pas le choix, donc j'enlève ça, d'accord.
Saa bët yi baax na de.
Ah, kii kay bët yi baax na, kii kay moom sniper la booy bi. Donc lu mu wax dafa tellement grave. Bu fekkente ni da nga dem Israël. Xam nga ñoom dañoo am service de renseignement. Bu dee États-Unis, da ngay dégg ñu naan FBI, nga dégg ñu naan la ak fan am na beneen service, les services secrets américains. Bu dee Mossad am Israël, mooy seen service secret, noonu la tudd.
Mossad.
Mossad, ils sont tellement bien. Mën nañ la faat sans trace.
Ah kon moom Mossad la bëgg indi Sénégal.
Non, maanaam dafay méngale gravité, maanaam ñii dafay méngale ñoom seen karañ, seen xarañte, seen pare pour liquider ay nit. Jaare ko ci empoisonnement, jaare ko ci assassinat plutôt, jaaree ko ci li ñu tuddee meurtre. Loolu la bëgg expliquer, parce que boo bëggee xam lan mooy Mossad, da ngay dem ci net bi, maanaam jox la quelques éléments, nga ne defal les services renseignement israélien. Ñu bindal la Mossad. Yaa ngi dégg? Loolu mooy Mossad. Léegi nag ñooñu, tellement ils sont forts, dañ lay rey sans trace, dañ lay éliminer sans trace. Mën ci façon pexe bu ne, mën na la dóor bal nga daanu, kenn du dégg coow. Mën na la empoisonner, laal la rek nga am problème. Donc je pense que c'est quand même très grave de comparer cela à ce qui se passe au Sénégal. Moo tax Cheikh Thiam, dama Yàlla baal, waaye bu reeree këram tey dina ma jaaxal, su duggul kaso dina ma jaaxal. Bu fekkente ni, parce que sànq nee naa la, est-ce que ça va, est-ce qu'il est bien portant?
Non, kii kay dafay.
Est-ce que wér na? Parce que gis naa sànq ci ñu naan saaga na sëriñ yi. Lu tax muy saaga sëriñ yi?
Waaw, loolu aussi dégg naa na ko ciy wax.
Ah.
Mais loolu xëy na jamono yële ca ginnaaw la woon, mais lu mu wax nii, li ñu koy mën toppee bokk na ci diffusion de fausses nouvelles.
Diffusion de fausses nouvelles.
Diffamation.
Diffamation. Mën nañ ci boolewaale sax leneen, mooy acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique.
Am na aussi beneen bu ma ciy dégg nu naan xaw ma dama koy du ma ko jàpp nag, mais jamono Macky Sall daanañ ko ci dégg. Xaw ma atteinte à l'État, xaw ma lan.
Atteinte à la sûreté de l'État.
Voilà, merci beaucoup.
Waaw, mooy li ma lay wax nii rek, benn la.
Mën na ko ci boole aussi.
Même article la 80, atteinte à la sûreté de l'État la. Acte dafay am virgule, acte et manœuvre de nature à compromettre la sécurité publique ou bien acte grave à provoquer des troubles graves politiques.
de l'État
Donc loolu même article 80 la rek.
Te 80 mosuñ topp nit 80 nga ñibbi.
Di ñibbi.
Déedéet.
Mandat dépôt.
Direct.
Flagrant délit.
Waaw, moo tax ma xaw a tiit ci Moustapha Diakhaté mi.
Saa yi Cheikh mi tamit, Moustapha Diakhaté moom dina ñëw si kawam léegi.
Waaw.
Mais Cheikh, li nga jot a expliqué nii, donc su ma comprendre bu baax a baax si sa logique, mooy tey jii boo moytuwul bu jàkkaarloo ak enquêteurs yi.
Li garde à vue.
Li nga ah.
Dañ koy garde à vue.
Mi ngi dañ koy garde à vue, après nu jàkkaarloo procureur, mooy chef d'inculpation yi ngay souligner léegi, après mandat dépôt pour mën a àgg fële ca flagrant délit, jugement.
Bien sûr, moo tax day métti lool ci moom. Lu mu wax, c'est-à-dire que li ñu war a comprendre, division spéciale de la cybercriminalité toppul nit pour waa ji yaa këf sama saak, ñu indi la foofu. Déedéet. Mbirum son la ak vidéo. Yaa wax ci lii ci vidéo bi, yaa wax lii ci son bi. Ñu gis ne son bi, li leen njëkk a laaj: yow, est-ce que yow yaay waa ji di wax? Nga ne waaw. Li nga wax nii yaa ko wax. Loo ci lu li nga ci wax lan la? Nga expliquer, donte ñoom xam nañ ko, mais nga leeral lan rek ñoom ñu xam lu yow li nga ci wax. Yow li ngay wax yow, c'est constitutif d'une infraction. Donc à la limite, si c'est constitutif d'une infraction, ki lay déglu mënu la bàyyi. Loolu mooy logique bi, mënu la bàyyi. Li tax mënu la bàyyi, da lay téye et pare moom mu jottali ki nga xamante ni moom mooy nga jottali, mu jottali. Maa ngi lire commentaire yi sax, ñu ngi may découragé. Ah, yaay eso di jémme, baal ma, nee na yaa ngi coofe sans Sans lunette.
Sans lunette. Non, Cuun, instant bi moom man moom xàmmee ma.
Loo ci xamul nag, mosuma am myope.
Mais da ngaa tàmm ay verre.
Waaw, dama ko tàmm parce que su ma daan génn ci naaj bi tàng bi, su ma xoolee naaj bi sama bët day jooy, ngelaw su bëree aussi day jooy. Ma ñu ne ma solal verre, même si c'est pas.
Waaw, instant bi moom maa yow ñu ngi toogaale, mais xàmmeewu ma gis naa la, mais xàmmeewu ma la.
Ah, gisoo ma kon. Wute Wute nga ku toog ci salon bi fële di gis sama bët yi, weer bi daa weng.
Kay yàlla da koo may.
Donc kooku war nañ ko jël service secret américain pour tireur d'élite.
Est-ce que nekku fa sax?
Waaw, nga dëgg, Sénégalais moom danoo xarañ, fu ne la ñu nekk.
Mën naa nekk de. Non, instant bi yaa ngi takkoo verre, mais da nga changé.
Dama changé.
Waaw, da ngaa gën coofe quoi, comme ni ko kii waxee.
Ah, kon sama verre yi daa mel ni su ma gisulee kuy defar fii laa koy bàyyi yàqu ko. Finalement su ma ñëwee suba amuma verre, mu loolu jaaxal de ki may defaral affaire yi.
Bijon lay jëw.
Mu ne lan la wax?
Après naa la ko wax.
Wax ko, nettali.
Man maay nettalikat bi, man du ma nettalikat de. En tout cas daal Bijon lay jëw. Mun a pare di Non, bu baax la.
wala bu baax.